Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax. Di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax seen bi di Hamalma TV, di aimé vidéo yi, partager vidéo yi. Di leen jégalu bu baax nag ci des fois ci yéex a dugal vidéo yi ak ñoom seen. Di ñëw leen ci heure de prière di waxtu julli yi di 23 ou 29 décembre 2022. Ñu ngi salaatu 6 heures 18 minutes suba si, ñu ngi koy julli 6 heures 33 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15. Takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45. Timis ñu ngi koy julli 18 heures 55. Geewe ñu ngi koy julli 19 heures 55. Di wax yàlla yàlla nangul ñu suñu jaamu, te lépp lu nga ko jaam yàlla ñu ko nangu, mu néew ak mu bëri. Di leen jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen topp seen bi Hamalma TV. Di leen jaajëfal bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.